La te adduna moom soriwut, fii la yam. Waaw, adduna soriwut. Adduna bu ñu waxee soriwut mooy nit ñi seen dund lu yàgg-yàgg.
Li nga wax, dogguma la, c'est important. Nga tudd ko moom premier ministre Ousmane Sonko. Parce que Ndiaga Seck mi ñuy tudd. Lenn ci askan bi, ci seen gis-gis, jàpp nañ ni soriwul Ousmane Sonko.
Waaw, xaritama, loolu kay kenn du ko weddi.
Ci relation.
Waaw, du kenn du ko weddi.
Ci ànd démb ak tey.
Waaw kay, loolu kenn du ko weddi.
Waaye ndax ànd ak nit mënees na fee xalaat ni maanaam nit ki la mu nekkee war nga cee mën a nekk, parce que ku mel ni Madiambal Diagne jàpp na ne bu mbir mi xewee ba tey dafa am yëngu-yëngu am biir Pastef, ndax dinaa ci ñëw ak yow. Am na ndaje gu mu organisé ca cité Kër Góor gi, dem na sax ba jàpp ni moom sax dafa bëgg démissionner, pression am na ci, remonté nañ ba ci ay messages yoo xamante ne nii mel na ni moom impliqué wu ni ci. Loo ciy def taxaw seetlu?
Waaw, man taxaw seetlu bi ma ciy def. Mooy yaa Moussa tey. Bu fekkee ne Ousmane Sonko 2021, 2021. Dañoo ñëw Sénégal, wan nañu kii daal jigéen rek ko ñor, fu mu fekk jigéen maanaam dafa ci aajo. Loolu la ñu waxoon 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026 ñëw ñu ne ñu moom jigéen intéressé ko, léegi góor a ko intéressé. Kon léegi fu mu ne pour nga xam ne ñoom.
Waxuma dara.
Ah déet, loolu dafa xorom, dafa xorom. Yow koo xam ne yow 2021 ba 2025 ba 2026, yow mbirum jigéen lañ lay tuumaal. Léegi nag dem nañ ba xam ne foofu abutiirul, léegi ñu bëgg dugg ci mbirum góor. Kon léegi da ngay xam ne rek moom du jëmmi Sonko ji, mooy du jëmmi Ousmane Sonko ji, lam def ak lam defut, lam wax ak lam waxut. Mooy idéologiquement lañ ko bëgg a rey carrément. Idéologiquement mooy dañuy xool Sénégalais xam ne mbirum sexe dañoo gis ne loo xam ne la ci Sénégal, sénégalais moom nu sa dayee toll, nu sa daraja toll, buñ la xasee am la, buñ la xasee am benn relation bu ñu xam ci sa digg ak jigéen ci ay erreur, bu ko sénégalais xasee xam dégg seen tànk. Gis ngeen ko ba tàyyi ndeysaan, ay kilifa nit ñu baax ndeysaan dem am erreur ci mbir wetu jigéen rek, ñàkk nañ lépp, ñàkk ñëpp. Waxtu woon na ngeen gis ko, ngeen dégg ko. Foofu la ñuy jaar ñoom. Léegi nag foofu fa lañ ko classé woon. Bu ñu dikkee, sénégalais yi comprendre mbir mi ne lii daal warta mën a nekk dëgg. Léegi nag ci biir loolu, ci coow li, laaj nañ leen ay preuve, ay preuve, ba tey ci ngoon ñu xëy ne leen corruption de la jeunesse. Comprendre léegi foofu baaxut. Léegi nag ñu xëy gis Ndiaga Seck. Ndiaga Seck effectivement kenn du dina na xarit Ousmane Sonko la, mais Ndiaga Seck, Ousmane Sonko lan moo ko war a empêcher ci mu xaritoog Ndiaga Seck? Ndiaga Seck tey jii bu taxawoon fii nii, jàkkaarloog man, jàkkaarloog yow, ab sikkinam la yor muy sax. Ndiaga Seck bi mu jàkkaarloo woon ak man, yow fii toog, nit la ko xam ne boo ko gisee xam ne ki góor la. Comprendre léegi nag góor en tant que man góor, man sañ damaa jaxasoo ko ne. Léegi nag moom la mu nekkee kañ la wala tasiru waasiratun wisra uxraa di mën a nekk? Mooy nit ki di yanu bàkkaarab jàmbur, nit ki yanu bàkkaarab jàmbur kañ la mën a nekk? Parce que nit ki da nga ko xam rek lu mu nekk. Gis nga Yonent bi alayhi salaatu salaam, Ñi ko doon bindal wax yu laa la wax de, ñi ko doon bindal, am na ci ko xam ne mujj na weddi lislaam, dama yoonam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Samihan basiran ak samihan aliman, ñaare du Yonent bi ne ko boo njëkk a bind baax na, mu ne loolu, mu ne lii ay xalaat képp la, sànni dem. Léegi ànd ak Yonent bi ne ci biir Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaata boo tax nga bokk ci biir Yonent bi? Yonent bi boo demee ci xaswatu Badrin, am na kuy xara yor jaasi ci biir Yonent bi, di leen xool ba yàgg mu ne kee fi ne àndut ak man. Jox Yonent bi joxoñ ko ne àndut ak man. Ñuy xare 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 ba jëme Yonent bi ne leen kii àndut ak man, fi ne ci kii la bokk, fi ne ci waa sawara la bokk. Te boobu mi ngi waaw, wallahi wal qur'aan azim.
Ndeysaan.
Boo demee ci téere yu bari, ci téere kutubu sira yi da nga ko càkk. Demal ci Rayiqul Maxtuum ma nga ca, demal ci Ibnu Hisaam ma nga ca, dem ci Muhammadu Rasulullahi ma nga ca, dem ci Nuurul Anwaar ma nga ca. Téere yu bari yi ma leen boo ci dem fekk ko ca. Moom ci boppam keroog day xaral Yonent bi di rey yéefari, di rey yéefari, mujj ñu gaañ ko. Mu tëdd, bi mu tëddee, saxaaba yi alay radiyallahu taala alayhim ñëw di ko ndokkeel ci maanaam faatu gi mu nar a faatu ci sahid. Mu ne man xeexuma ngir benn communauté, xeexuma ngir benn diine, damay xeex ngir Madina gi nga xam ne ñoom dañoo jógee fa la bëgg koo nangu. Loolu du ma ko nangu. Kooku daal di dee ci kéefar. Kooku ndax da nga koy boole ci kooku ki ànd ak Yonent bi la ci jëmm gis, maanaam gis mi yan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais du moomin te Yonent bi moomin nga ci bokkee. Ànd naa ak Ousmane Sonko doon xaritam, di wëlëreem. Kooku góor jigéen yi tey jii ñëpp ami xarit nag. 100 personnes yi bu doon kuñ ci mën a doon, tey jii gaa yi na ci yëf yi dana bari de. Pape Cheikh Diallo mi ñaata waay la am, ñaata xarit la am?
Bëri na.
Keroog bi ñu ko jàppee, ban xaritam ngeen gis ñu tudd ko? Keroog bi ñu wax TFM, keroog bi ñu ko jàppee, Ahmed Khalifa Niass génn wax waxam ja, ñoom nuñ def? Ñoom ñëpp a génn say, ñëpp a génn di say. Waaw.
Donc ci tënk.
Pour nga xam ne loolu.
Parce que am na yeneen point.
Am na yeneen point pour nga xam ne loolu ñuy def noonu.
Ci tënk.
Maanaam bañ waajale ba maanaam yow yi ñuy ni ñuy toog di waxee sax nga xam ne ñii seeni xalaat wees na loolu.
Bañ Sonko. Da leen yóbbu ci mbir lay am ñu xam ne wees na loolu. Léegi nag Madiambal ay waxam li tax nga xam ne dara du ci dëgg. Maam ñaar la booloon keroog ci bis boobu. Daf ne Ndiaga Seck jàpp nañ ko te Sonko mi ngi ci préparation pour démissionner. Ñaata yoon la ko wax loolu?
Yàgg na ko wax.
Yàgg na ko wax. Ndax la wax booba tey gis ngeen ci dara?
Gisaguñ ci dara.
Waaw, du ngeen ci gis dara. Maanaam du xëy wax la dëgg. Madiambal nag fa mu nekk di wax, moom wax rek la man. Li tax day wax itam, moom logique na ci pour muy wax. Ku ne cim réew di gañe ay sànc, ne cim réew di def ay villes yoo xam ne yaa ngi ko tuddee franc, di ci def milliards yu dul jeex. Ma seetaan ko ba tàyyi ci télévision yi mu wax na ay 50 milliards ak ay 20 milliards. Xëy jàpp benn waaye di bind ci moom ay téere, di wax wax joo xam ne musiba la. Waa ji amul sa jot, amul sa temps, mi ngi sur le terrain di liggéey, di góorgóorlu ànd ak militant. Ay élection jot mu gagné la, nga daw jël sa nga daal di sëñ bi abbu njool mi ñaar ci ay frontière, daw sëñ bi mu toppe la, dem ba ca France mu attaqué justice ba, ñu ne dañ lay delloo si kooku. Am loo ko waxul rek, loo ko waxut da ngaa yembare. Looy fi ne Madiambal loo xam waxal.
Tuuti Tuuti mayaat ma illustration boobu noonu, parce que dafa am leneen lim ci doole, loolu bëgg naa ci am sa xalaat.
loo mën defal.
Nee na Sonko mi ngi wax ni ab complot bu nu organisé la, te ki ko organisé nee na le président Diomaye la.
Waaw.
Ci arrestation Ndiaga Seck bi. Nee na avec la Sonko se sentirait-il menacé par l'enquête? Assurément, il y a du très lourd dans cette affaire. Ndax Sonko dafa jàpp ni enquête gii ñuy mëne ci ndoddu Ndiaga Seck moom da cee doon daram? Interrogation la ci posé. Mais fii complot bi mu bëgg a wax nii ci Diomaye la nar a jóge. Nee na loolu Sonko ko wax. Nee na ñu ngi koy waajalal complot ci.
Nee na Sonko du ko loolu, nee na Sonko du ko bind.
Waaw.
Waaw. Léegi comme Sonko du ko bind, nañu tuuti may fi ko Sonko bind. Léegi Sonko tuuti comme may nañu bii nii, nañu dox fi ko Sonko bind li mu wax. Loolu moom nañ ci tuuti dimbali.
Bii dafa tombé mu woote ndaje ak gaay.
Waaw, léegi moom léegi
ndax dafa jot ci xibaaru ndaje ak gaay? Ndax lii Sonko da ko waxtaan ak ay nitam.
Très bien. Moom daf ne PM, premier ministre. Na Sonko na tuuti na indiwaat li mu tegoon léegi.
Il crie au complot.
Waaw, écrit au complot.
Waaw.
Waaw, léegi fan la ko bind? Nañu ko tuuti may.
Il crie à un complot organisé par le président Diomaye.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Nee na dafa propre, dafa jël décision nee na. Parce que dafa bëgg démissionner.
Waaw.
Te ñun ña fa nekkoon ñoom El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw.
Ak Abass Fall.
Waaw.
Ñoom lañ wax bind ko. Bokkut ak lii, te ñoom li ñu wax bind ko dañ ko date, te date bi mi ngi suñ kanam. La ca kanam nag wolof ne wala bët te wax te xam dafa yàggul.
Ok.
Moo ñu dañoo wax ne la ñu fa dajale woon mu doon suñu waxtaan.
Léegi ñu tënk ci Ndiaga. Léegi ñu dugg nag ci ndaje si.
Waaw, très bien. Li ñu tënk, li may tënk ci Ndiaga daal mooy Ndiaga ñoom benn requin lañ ko def boo xam ne jàpp nañ ko, suñ ko jàppee mu doyloo nag ndawal.
Waaw. Ok.
Ci nagu mag wi.
Ok.
Nagu mag woowu nag, da ngeen a contradiction ci seen i wax. Ndax maanaam nit kuy araamal mbir te ne ca xel xalaatu ko. Moom bu jëlee di araamal ngóor jigéen, moom Ousmane Sonko. Ba pare xam nga ñoom daal dañuy toog dañuy contradire dafa ëpp. Yow yaa ngi araamal ngóor jigéen moom Sonko, te acte boobu mu def muy acte boo xam ne liggéeyal Yàlla ak liggéeyal yonent bi.
Sama bopp.
Madiambal Diagne waxu ci, te ab jullit la.
Ok.
Beneen bi ci des itam mooy ñoom, dama koy wax di ko waxaat, mooy bañ nit dala yóbbee luñ la wax ci moom. Maanaam yow la ca xel nangu sax. Xam nga parfois information day jóg, comme tey sama waxtaan wi. Fi ne danaa ci waxtaan, nit ñi di ma seetaan, mais ay boroomi xel ñoo may seetaan. Léeg-léeg moo wax ba daane seen xel li may wax seen xel du ko nangu.
Ok.
Xam nga lu ko def mooy xel la Yàlla bindee noonu.
Ok.
Xel la Yàlla bindee wax bu dikk bu ne daf koy analyser. Bu ko gëmul rek gëmu ko.
Macha Allah.
Mais léegi nit ñi foofu lañ ne fi ne.
Ok.
Maanaam li ñuy wax ci Sonko, 2021 ba 2026, lu ngeen waxoon ci moom?
Ok.
Am na lu ngeen waxoon ci moom de. Da ngeen ne day jóg guddi, loolu ngeen wax yéen. Daa jóg guddi di raasaatu, ñu doon raasaatu. Loolu ngeen waxoon de.
Ok.
Pour nga xam ne ñoom liñ ko waxoon lépp ay kàcc la.
Waaw, ok.
Lépp ay kàcc la. Léegi nag moom am na am Sonko, alhamdulilahi rabbil alamin. Musiba mën a dugal nañ ko ci, waaye guddi waaye bëccëg gu dara kàmb ku ne Yàlla seetal na ko ci.
Ndax muccagum na?
Lan lii à 100 %, lan mucc na ci lan?
Non, ndax muccagum na? Weesu nañ lii. Moom jëmmi Sonko ak lii sunu kanam tey.
Luñ maanaam lu mel Muccugum na ci Waaw.
Ndax réew mi dañoo baaxoo. Boo nekkee acteur politique. Souvent ci ay pièges, ci ay ndigg sërëx.
Mucc na Sonko, mucc na. Ndax xam nga lu tax mu mucc?
Waaw.
Mooy gis nga mucc gi ne gi ne mucc dëgg-dëgg mooy na ci njub.
Ok.
Ak njub boo ci nekkee, maanaam saa yu la saay saay attaqué, lu yàgg-yàgg.
Ok.
Wala aqibatu lil muttaqin.
Ok.
Lu yàgg-yàgg. Wala tahinu wala tahzanu wa antum la'lawna in kuntum mu'minin. Maanaam saa yoo nekkee ci dëgg di doxal, di dox jaar ci yoonu dëgg donc te dëgg rek tax laa jóg, tuuma juñ la mën a tuumaal day mujj daanu.
Jërëjëf.
Alxaqu saabit wal baatilu saayiq.
Wa amal baatil wa in ala fa saahiqun wa saafil. Mooy nit ki saa yoo nee ci yoonu dëgg, ko mën a indi ay caaxaan ba koy sóora sa dëgg itam. Yuriduun an yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuura walaw karihal kaafiruun. Loolu moom man mucc na à 100%. Mucc gi nag lenn rek la. Mooy yoonu dëgg yu mu jaar ca démb ba tey. Yàlla na ko ci Yàlla saxal.
Jërëjëf.
Bu ko ci Yàlla saxalee, li mu bëgg dana ko am, même ñun dem li ñu bëgg danañ ko am.
Jërëjëf.
Amaa nag waxe ñi nga xam ne bi afwaahihim bi dox na xawla la seen kafaroo, léegi ni ko alxuraan di waxee, daanaka ci seen gémmiñ lañ ne di bëb bi rek, waaye duñ la wax lu tegu ci taabal.
Jërëjëf. Donc di leen wax ni moom déféré nañ ko ci altine ci suba si tey, moom Ndiaga Seck. Commissariat urbain bu Linguère donc moo amal loolu ngir acte contre nature yi ñu koy toppee. Ñu inculpé ko nag, placé ko sous mandat de dépôt par le juge d'instruction bu tribunal grande instance bu Louga. Loolu tam mat na bàyyi xel. Di leen fàttali ni il est âgé de 51 ans. Tey nag la war a amal guddeem gu njëkk ca kaso, maanaam prison centrale bu Louga. Di leen wax ni nag il a déjà été placé dans sa cellule de prison. Donc loolu fa la ñuy yemagum. Lu ci munti dikkaat, incha Allah, connecté wu leen sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, lépp lu ngeen bëgg xam par rapport à l'évolution de cette affaire. Bu ko defee nag, sëñ Modou, di nuyuwaat ñiy doog a dabe ci sa direct bi. Bu leen yàkkamtee gum ñaareel pàcc bi, ndax bëri na ñoo xam ne li ñuy yittewoo ci seen mbir mooy wàllu wi la Yàlla dénk te ñu ciy xaar ak saafara. Loolu dinañ ci dikk ak numéro yi tuuti war a jàllale. Léegi nag dafa am lu xewoon si.